Waaye kuy wax di sóoraale li nekk ci poosu nit ñi, booy wax di sóoraale xar kanam yi lay xool di ree, pour nga wax lu normal dafay jafe. Damay wax ni waxkat yi am nañ part de responsabilité yu rëy. Nit duñ la tàntal ne la waxal ngay wax li neex nit ñi. Sooy wax dangay wax li neex borom bi subhanahu wa taala. Say wax pour mu egg ci kàttanu borom bi lay yeggee. Te dañoo yegg ci jamonoy joo xam ni li Alpha Diallo di wax naan ridal jamee gaayatun laa tudrak. Nit munoo def lu neex ñëpp, lu Yàlla amul yonent bi amu ko, kan moo ko mën a am? Kenn mënu koo am. Kon looy def seet si sa borom subhanahu wa taala. Ku nekk di nga tëdd wéetoog sa borom, jël sa loxo ndeyjoor mii mu nekk sa njegenaay, Munkar ak Nakiir ñëw laaj la, ñu audité la, kenn du la fa fekk, kenn du la jëlal intervention. Kon lu ko fi jaar, dërëm bi da nga koy lekk mu jeex, sañse bi da nga koy sol mu ràbb, oto bi da nga koy dawal, kër gi da nga fay génn du yàgg. Kon lu ko fi jar? Yàlla nee na ñi nga xam ni duñu utal Yàlla ndend, Yàlla kenn du ko utal moroom, benn Yàlla moo fi nekk, mooy def, mooy dindi, mooy fale, mooy folle. Xulillahuma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla kese moo fi nekk. Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne duñu utal Yàlla moroom te duñu rey bakkan boo xam ne waruñu koo rey lu dul bakkan bi ñu war a rey. Tey ñu egg ci jamono boo xam ni reykat yi ñooy àtte reykat yi, sàcc yu mag yi ñooy àtte yu ndaw yi. Egg ci jamono boo xam ni waxkatu dëgg yi, imaam yi la ñuy jël di tëj, bàyyi ñi nga xam ni chaque jour ñu wax ci pénc loo xam ni moo raw ka ñuy jiiñ ne terroriste la, la mu def ñu toog di ko seetaan. Tey Sénégal boobu la ñu toll. Nee naa Sénégal damaa defe ni dañuy bëgg am problème, jël suñu ay imaam di tëj, jël ay nit ñu baax di taqal. Lii aw nit bañ ko defee Yàlla daf leen a alak. Ñun nag Yàlla daf ñoo ruse yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag kullu nafsin bi ma kasabat rahina, ku nekk li nga bay rek loolu ngay góob. Yàlla moo mën a àtte, alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Jàpp ay góor Yàlla di leen tëj ndax dëgg, ndax def say discours, say waxtaan, ñu jël ko teg seetaan, xool na yow sa wax dafa ëpp li muy wax, mooy di sensibiliser ndaw ñi, di leen xirtal ci diine, ñu ne terroriste nga te ñuy rey ay nit. Fallou Sène bi faatu barki démb, kan moo ko rey? Kan moo ko rey? Lu fan lay mujj fenn? Ñu jël ab imaam tëj, ay jël ay imaam tëj. Ban Sénégal la ñu toll? Léeg-léeg nga àtte nit àtte boo xam ne rey ko sax moo ko gën. Magum jëm nga ne da nga koy tëj 30 ans, te mu dem ba nekk mag 30 ans, te mënoon a jëriñ askanam, mokkalal ay nit ñu bëri alquran, yee ay nit ñu bëri, orienté leen, nga jël ko tëj. Defe ni nag mun ngaa xeex diine. Yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Dina kenn mënu koo fay. Dina ji taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën fay ko. Buur Yàllaa ko taal te dootul fayati. Bu boo ñu jàpp imaam yépp tëj, dëgg rek la ñuy wax incha allah. Te diine moo fi njëkk te moo fi mujj. Yàlla jàngal nañu ko, yonent bi wax nañu ko, bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa, mais fa Tuuba lil ghuraba. Islam bi muy commencé daa tumuranke, ñu jàpp saxaaba yi di rey, ñii ñu jàpp di leen fiiriir comme ni ñuy fiiriiree jën. Yonent bi di xool, jàpp waa kër Yaasir lakk ba yonent bi ñaanal leen ñaan gu rëy googu, sobran ala Yaasir fa inna mawidakumul janna. Loolu la ñuy wax suñu imaam ndaw, dañ koy wax ne ko muñal, Yàllaa ngi ñëw ak mbaax mbaaxam. Te Yàlla nag am na ñu baax ñu fi nekk, ñu mel ay maître ma soxna kan di ko défendre ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy défendre. Dëgg rek moom mooy mujj.